Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia, nuyu naa leen, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la seen xarit, seen doom Coach Che, di leen welcome to the Jollof Football Tower YouTube channel, the home of Gambian football. Te ñëwaat nañ si beneen Gambian football show. Te maa fi nekk tey, suma doom day ne ko fi Caama, dafa engage tey. Waaw, dafa engage. Waaye nag xam naa tamit suma gaay tamit, Seni Kanji ak Buba Fala Boye, ñoom tamit xam naa ne very soon nañ join, parce que ñoom tamit gaa yi nga xaw a engage, alaat nañu ne ñu ngi ñëw very soon. Waaw, am nañ tamit benn gan tey, am nañ gan ñu war a waxtaan ak moom tamit. Moom tamit mu ngi yëngu si Gambian football. Ñu bëri suñ ko gisee nañ ko xamee si Gambian football. Waaw, noonu naa ko dugal si kanam tuuti rek mu nuyoo. Waaye pour ñu dem si show bi proper, topic si tey dañoo discuss about the Independence Stadium, then discuss about the coach, then discuss about, sorry, then discuss about female football, then discuss about the amputees. Boo gis nañ ne ñoom tamit ñu ngi war a play seen AFCON bi, championship bi Egypt. Xam nga, ñu ngi nañ waxtaan tamit si yëfi under 20 female team bi. Gis nañ ñoom tamit dem nañ Thiès, astafurlah, dem nañ Sénégal pour dem play seen si WAFU bi. Loolu noonu yëpp ñu si biir programme nañ ko waxtaanee bu soobee Yàlla. But without wasting much time, ma dugal suñu gan bi mu nuyoo.
Thank you, thank you, Chair, and then also thank you for having me on your platform. Jërëjëf, thank you.
Jërëjëf. Waaw, introduce sa bopp.
Man maay Dawda Danso, Secretary General, Gambia Amputee Football Association.
Ak gars yi si na ko déggandoor, Dawda Danso moom na suma koto la nag, suma koto la, yàgg na depuis Pipeline. Waaw, ak raka ñoom Danso, ñoom ñëpp daanaka daal ñu ngi yëngatu si football. Ok, am Dawda, tey nag lu tax ñu invité fi mooy yëfi amputee si, because man dama doon train last week, aussi this week, last week rather, ma gis ne yéen a ngi train. Ma ne waaw, how comes ñi di train tey? Ma gis ne ñu ne président di Gambia National Jersey, mun ma understand. Ma gis pass li, ma laaj ko, mooy ma anyway, amputee si dañoo play this second time yëpp contest ci AFCON bi. Su gaa yi génne seen group, most likely dañoo dem World Cup. I was like, how can this be happening and gisuñ ko anywhere, especially from the federation? Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo head kuréeli football bi, lu tax am publish ko anywhere? Ma ne, you know what, then man tamit naa jël initiative indi leen ci plateforme bi pour ñu waxtaan about amputee. Ok, so Dawda, tell us about it, about the amputee team, national team.
Amputee national team, ñoom ñi nga xam ne dañ ñàkk seen tànka, yéen a ñàkk seen loxo, ñooñu la di oo amputee. So ñoom tamit day am establish seen boppa and then ñu form a team, because ñoom seen boppa ñoo dajaloo, ñoo encouragante ba am a team. Then gars yi tamit bugg a am seen own football pour play. But at the initial stage, bala gars yi di àgga foofu noonu, they am a lot of obstacles because amuñ kenn ku leen doon dimbale. So from there, suñ first appearance was like in 2021 Tanzania, si la dem si African Cup of Nations, first appearance bi. Te bu ma ñëwee, then si la establish Amputee Football Association. But Amputee Football Association.
Baala ma, ma dog la foofu, ma dog la foofu. Boo daa ngeen ne da ngeen participate on AFCON. So like, kañ la amputee commencé di compete or di participate si competitions?
2021 lañ start.
Si ngeen start?
Yeah, 2021 si lañ start di play AFCON.
So da ngeen dem qualifiers ndax da ngeen dem straight to AFCON?
Then dem straight to AFCON because of by then team si bariwuñ, so they am automatic qualification.
Ok, proceed, proceed. Loolu laa bëgg mu leer rek, proceed.
Yes, correct. So léegi suñu first appearance bi was just like, for us it was a participation because by then xamuñ the rules, xamuñ the laws of the games as well. So players yi tamit xamuñ naka la gars di play and so forth. But actually First appearance bi was also a surprise because of boys yi play nañ bu baax foofu noonu, because they si group stage bi then lost to Cameroon and then also lost to Liberia. But the rest of the games, because bu soo ñàkkee sa group stage bi, then they dem on positioning because of by then you're qualified pour nga play to the knockout stages, moo nekk semi-finals yi. Then ñu play against Zanzibar, Uganda, sorry, ñu win. You play against Zanzibar, ñu win, and the last match was Nigeria. Then you do Nigeria tamit, and then by then we become number 9 in Africa.
Dawda Balam, soo ne Zanzibar, di nga am ñooy confuse. Lan, ñan ñooy Zanzibar?
Zanzibar, ñoom tamit si boori Tanzania la gay nekk, mun naa wax daanam si biir Tanzania la nekk daal. But
Mooy Tanzania.
Country, exactly, because dañoo
Waaw, xam nga soo ne Zanzibar, ñeneen ñi wax ban dëkk moo tudd Zanzibar. So xam nga rek pour suñu audience ñooy dégg ñu mun a xam exact.
Yes, dëgg la.
Parce que man xam na, man xam, waaye ñi di dégg dañuy ko understand because dañoo de programme pour ñoom la.
Waaw, dëgg la, dëgg la. So at the end of the tournament, then we defee positioning, and then we become number 9 in Africa, and then also in West Africa, we are number 3, third best teams in West Africa. Yeah, that was our first competition.
That's a great achievement. That's a great achievement. So which means that this year around, you're gonna your second AFCON.
Yes.
So the competition is every 3 years, right?
Every 2 years. There are on obstacles because I'm amputees all over the world. To have a support is very difficult. If I make it up, so we are all the time struggling and then fighting to get ourselves inclusive. Yeah. So even in Egypt, finish first date we should have been on the 15th of April, but ñu ñëw am obstacles, then guy you push call to this May on the 18th. So démb la start, and then mooy woon opening bi. So tey mooy nekk the second day. So tey la Gambia di play as well against Ghana.
Okay, tey la Gambia play against Ghana. So competition bi ñaata teams la? Competition bi, what are the law, what are the like the rules and regulations of the competition? Moo tax xam nañ amputees yi seen football nu moo demee ak normal football bi du mun na am different. Understand? Like number bu ñu dee use, ñaata bii ñaata la? Understand nga? Like ñaata minute lañ dee play? Because man personnel xawma ko, dama bëgg a xam, te xam naa ñu bari tamit seetaan tamit xamuñu ko. Xam nga, it's very interesting, it's very important pour nit ñi xam ne, xam nga, this is going on, te xam ni lan lañ dee go through, lan lañ nekk, lan naka lañ nekk di play in football, because at the end of the day they are representing me, I and others watching, because suñu demee dañoo wol national anthem. So tell us about the competition, how many players, how many minutes, okay, ñaata teams ñoo nekk si groupe bi, ñaata groups la, ak suñu winee groupe bi lan lañ faa fekki, suñu winee tournament bi, what are the prices involved, understand all those things, incentives daal, yeah.
Yeah, amputee football is very interesting. Am na ne ñu bari suñ ko at the first time, then they ragal ba pare then they sympathize guy. But it's like a normal football. Seen rules yi ñoo ute rek because ñoom dañ dey use béquet, moo nekk crutches ñu dey use. So da nga gis ne seen beneen tànk bi nga xam ne dafa am problème boobu leen toog boobu su laalee ball bi is a foul. Then ball bi tamit su laalee crutches bi tamit, moo nekk béquet bi tamit, is a foul, is a handball, sorry. And then also suñ daanoo si suuf, they don't have to do any action, because any action bu gaa def foofu noonu is a foul, ba pare dana jox card as well. So ñoom seen game bi amul offside. And then ba pare am na yeneen seen tànka yi de am naka deformation lañ day am, yeneen dañ dee sutalante, but ñi nga xam ne they have a full foot, full leg suspended on the air, so boobu tànka boobu tamit su laalee is a foul, boobu da nga ko war a téye si kaw all the time. So players yi moom dañ dee am one leg completely, and then the goalkeeper has to have one hand. So goalkeeper bi tamit suy play tamit da nga gis ne 18 yard box am bi waru fa génna, moom si biir box bi la war a nekk. Ball bi su nekkee si cati 18 bi sax, outside the 18 even an inch, goalkeeper bi su génnee rek dinañ ko jox indirect free kick.
So basically daal foofu daal amul sweeper keeper.
Exactly. So loolu la, loolu mooy the thing. Ba pare am tamit am nañ benn achievement buñ am tamit tey, moo nekk am nañ the Gambian referee Alhassan Bass, moo nekk di first Gambian referee bi nga xam ne doon na di play amputee, officiate amputee football. And then tey moo nekkoon first match bi nga xam ne dafa officiate in AFCON, amputee AFCON. Tey la play boobu noonu, moo nekk a game against Uganda versus Liberia tey. So game boobu jeex na as at now. He has a very good game, yeah, for the first time.
Moom tamit amputee la?
Moom du amputee.
Ah, ok. So dafa léegi they don't necessarily need to be an amputee.
No, they don't have to be amputee because amputee cannot officiate amputee football because of am na certain rules yi nga xam ne dañ ko war a def si biir field bi. So normal referee yi ñoo ko dee call sax. So Rules and regulations.
Okay. Okay. So is that okay? So waaye moom moo tax moom di coach di ref si National League bi, league si de.
Mi ngi play National League. It's a FIFA badge referee. Al Hassan Bass moo nekk referee bu njool bi. First division referee la.
Naka la?
Al Hassan Exactly, yeah.
Ah, Bass, Bass, Bass. Ah, ok, xam naa Bass, xam naa, ok, xam naa Bass.
So which is a great achievement for the country because musuñu àgga stage boobu noonu when it comes to amputee football. So Bass was also trained. He was initially trained after 2021 AFCON. Bu ma ñëwee then si la ko train and then also ma woon ko the laws of the game ak rules of the amputee football. Then si la start the call, and then first officiate bi was in Senegal bu demoon Dakar play a test match. So mu officiate fa ñaari matches. So ñaari matches yëpp moo ko officiate, and then he had a very good game that pushed him to the AFCON group. So bu mu ñu fi ñëwee tamit dafa dem through training, official training from the World Amputee Football Federation. So that qualifies him to officiate African Cup.
Good. So currently, ñaata players ngeen dey use for comme like la mooy starting lineup, ñaata players ngeen war a use ak like ñaata players ngeen war a register in general, in total, ak ñaata players nga mën a use benn game day?
Players you they use one is 7v7, six infield player, six infield player, one goalkeeper.
Okay.
But yeah, seen changes bi is open.
It's open. How many players do you have on the bench?
It's open. So Then they place 15 on the register and then seven in and then eight on the bench.
Eight, okay, so eight yëpp mën nañoo dugg a play.
Eight bi yëpp mën na dugg a play, mun ngaa play nga sona nga génn a toog, then after nga ñëwaat nga play waat.
Okay, that's fair. Loolu comme basketball la, that's fair enough.
Exactly. Ba pare da nga dee mën a am time out, da nga dee am time out for 1 minute and then after you continue.
So match bi like ñaata half ngeen di play?
Then they play ñaari half, 25 minutes first half, 25 minutes second half. Then you have 10 minutes break, half time.
Ok, su fekkee ne match dafa draw nag, comme ngeen dem si knockout stage bi, ngeen dem extra time.
Dañoo dem extra time or and penalties.
Extra time ñaata minutes ngeen di play?
10 minutes. 10 minutes la they play.
Ñaari 10 da benn 10?
Ñaari 10 la di nekk.
Ñaari 10. So dañu fi ne ngeen dem penalties.
Yes.
Ok, currently seen AFCON bi ngeen nekk, ñaata teams ñoo fa nekk di participate, ñaata countries?
Countries yi ñëw this time is 13.
13.
Waaw, 13 moo ñëw.
Naa dañ leen def in four groups, the three groups.
Yes, in four groups la. So ñun suñ group bi moo am four teams, four countries, and then yeneen three groups yëpp three three la. Because Dañ defoon bulletin of 16 countries.
Three three.
Loolu moo the first bulletin. So ama three countries mënuñ ko make and then loolu moo tax yeneen groups yi, yeah, mu des.
Okay, that's interesting. That's interesting. So léegi so ñu jógee si AFCON bi, is there any chance of qualifying to the World Cup?
Of course, of course. Six, seven teams more qualify to the World Cup from Africa.
From Africa.
Yes, so Africa, ñun, we have a good record, a good track record when it comes to the world amputee. Because last in 20, last, it was like 2022, Angola was the world champion. So, wow. Yeah, so last World Cup moo nekk 2023 bu passé ni, and then Turkey become the world champion, and then Angola ñoo play final bi as well. So loolu moo tax ñu am the number of teams qualified from Africa higher.
So what will it take for Gambia to qualify to the World Cup?
We have to be in the semifinals or even quarterfinal. When we take like seventh position or sixth position, then probably we are automatically qualified to the World Cup.
So basically, su ma understand, dafa mel ni suñ qualify suñ zone rek, automatically ñoom ñooy qualification.
Exactly.
Wow, that's fair enough. Last AFCON bi mu ñëwoon ak yéen suñ zone, right? Si ni nga waxee dañ ko si Cameroon ak yooyu.
Yeah, bu Cameroon bi boobu, mun naa wax daal boobu dañoo participate rek for the first time, but this time around we are here to compete because léegi players yi definitely they have improved, but also in our group stage we have a tough group. Yes, because Ghana is a defending champion, and then also we have Kenya, which is also another powerhouse when it comes to amputee football, and same goes to Algeria. So we also believe in our boys, and then during these few years after the 2021, the boys have definitely improved, and then actually we are expecting a respectable performance from them that will make us qualify to the World Cup.
Ok, Seni, ay Dawda, bala yow jëlangum break tuuti, bul dem fenn, toogal rek. Dama bëgg a introduce suma gars yi, Seni Kanyi ak Buba Fala Boy. Ñu commencé ko si Buba. Buba, welcome.
Waaw, ma ne Cee, jërëjëf, di la dal di nuyu, di dal di nuyu Dawda, di dal di nuyu Seni ak ñëpp ñi nga xam ne ñu noo dal di seetaan, di dal di déglu. Wax dëgg Yàlla, nu fi amee Dawda rafet na, parce que yëg na ne tam ñoom egg nañ Egypt ba pare, di ambiance tam baax na, because of ne yaakaar na ne moom at coach si at boys yi xam ne lu nga xam ne what is a task. The same vein tam gis nañ jaxa yi egg nañ Thiès, gis nañ yeneen jaxa yi school football egg nañ Tanzania. Kon léegi nii catégories yu baree bari ñoo dal di represent lu nga xam ne mooy Gambia. Ñu ne naa dal di ñaanal lu nga xam ne mooy ndam, ñu ñaanal leen tam ñu isi coupe bi tam, parce que ne xam ne ne tam wax dëgg Yàlla tam, depuis jamono bu ñu demoon WAFU si jigéen ñi, ñu winoon bronze, kon results yi ñu ngi dal di ñëw. Te di same yaakaar laa am tam si ñoom Dawda ak si ñoom Joseph Jabang ak jaxa yu dal di dem under 17, under 15 si CAF Pan African Football Championship bi. Di la dal di nuyu, Cee.
Jërëjëf Buba, jërëjëf, rafetlu nañ ko. Seni.
Yeah, coach.
Jomaay, waaw, Bassirou Diomaye Faye.
Nuyu naa leen, nuyu naa leen. Happy to be here. Nuyu naa suma club bu
Yaa ngi blackout de, Buba, sa waay, xanaa dafa si lu mu nekk.
Yeah, so happy to be here as usual. Rek nuyu naa Buba as well, you know, happy to be here tamit. Dawda tamit, you know, they're doing a very good job. So, you know, ñu ngi ko encourage rek, you know, let them keep it going. And inshallah, everything will be good. Happy to be here as usual.
Jërëjëf, jërëjëf. Buba, yaakaar naa ne yéen a doon déglu waxtaan bi, man maa Dawda.
Jot naa si dégg tuuti rek, jot naa ci déglu tuuti rek, tuuti rek laa si jot a dégg.
Ok, basically, lu ñu jot a waxtaan mooy ñu jox introduction about the amputees, when they started, kañ la ngay start di participate, because this is their second time ñu ngi participate si AFCON bi. Demoon nañ 2021. Ok, but that was their first time dañ participate rek. They didn't compete, but this time around dañ dem pour compete, understand? So basically loolu la ñu explain. Xam nga wax nañ tamit ñaata rules lu fa nekk, ñaata players dañ use per game ak all those, laaj naa ko. Xam nga wax na ma so many detailed things, xam nga. So ma bàyyi la yow tamit nga laaj ko question, moom tam mu tontu, then moom tam ñu ko continuer waxtaan bi.
Waaw, Dawda, ana suma tooma muy Buba Kamara day play Turkey, mu yéen a ko meek ndax dafa dal di des gannaaw.
Buba, unfortunately, mënul ko make because of dafa am immigration issue ak documents am yi, so moom mënul ko make.
Wante yaakaar nga ne with the support bu leen government bi jox ak support bu leen nit ki tam dal di jox, because def ngeen campaign, nit ki yëg na leen, nit ki gis na leen, foog ngeen with the support loolu rek doy na leen as a motivation?
No, Buba, support boobu moom doyul sax because of we have been struggling from day one. Ministry bi, they gave us like 2.6 million. Boobu the air ticket la cover, the cost of the air ticket and also the participation fee, including the accommodations, yooyu la cover. So the camping ak lu ñu def yëpp, we were having a partner ñi nga xam ne dañu joxoon fund, but that partnership tamit dafa collapse because of the contract was finished. And then those were the remaining fund boobu leen utilized to camp the boys. But comme lu ma la ko waxee, comme lu ma nekk di wax fu mu nekk nii sax, the boys, even bu na ñëw fii sax, we struggle to give them traveling allowances. So yu ndaw yu jot a am, yooyu leen sacrifice jox ko gaay. So da nga gis ne it was lacking because ñun, we are supposed to camp like 2 weeks or even 3 weeks, because amputee football is completely different with able-bodied sport. Ñooñu suñ toogee rek, then probably da nga gis ne dañ dee drop down. So te boobu nga xam ne daf ñu sonal. So one week rek lañ mën a am camp, 6 days rek lañ camp before our departure. So it's not good enough.
Gis nañ fédération bi tam, foog naa jox ne leen ay jerseys yi ngeen xam ne mu ngeen koo dal di use fu nga xam ne mooy Egypt. Ndax loolu tam naka la ngeen dal di rafetloo jéego yooyu?
No, boobu moom daf ñu dimbale torop sax, because we are also thinking naka la ñu amee jerseys sax. I understand, because bu ñu amoon, like, it was an old jersey. So su fekkee ne, because last AFCON, what happened was very disgraceful because amuñu woon sax lu ñu doon sol. So all jerseys, we are just like Besi Marseille la sax bu ñu use train boobu lañ use for the AFCON, and then they over ordered foofu. But this time around, with the coming of GFF giving us national team jerseys, then definitely also serve as a motivation to the boys. They were all happy and then appreciated.
Dinañ la bàyyi nga dem si compétition bi, wante soo ñibbisee waat, like, yan ban rôle la journaliste yi am, ban rôle la government bi am, ban rôle la even président Adama Barrow am pour bu gis ne tam yéen seen football bi muy dal di dem with the trainings, with the awareness, comme ni soo leen ñibbisee, yan naka la ngeen buggee nit yëg leen daal ak with the support, because of ne mention nga fi Angola, mention nga fi Kenya, mention nga fi ñu ngeen war a play muy Ghana, mun na am ñun ñëpp am neen support ñu nga xam ne it's not similar to the support wala challenges yi nga xam ne yéen am ngeen ko, nekku ne challenges yi ngeen dal, wante yéen su leen ñibbisee, naka la ngeen dal di bugg a pour ñu yëg leen?
Definitely, Mr. Government bi, definitely gars yi nge ñoom def na lu gaay fu gaay mën a am, because loolu leen wax, lu gaay am loolu la ñu jox. So then the rest ñu ñoo ko naka di def. So probably when we spoke with Mr. Baji, minister, so moom is also ready to be inclusive. So pour dugal ñu, pour ba pare yëg ñu. But xam nga ne tamit national team, anybody ki nga xam ne dafa represent the country, it belongs to the government 100%. So su ñëwee 100% tamit, then definitely it's going to help us, because struggling to lobby for funds daf dee mun a distract on the preparation of the team. So then su fekkee ne amoon nañ di 100% support lu ñu soxla from the government and then from the ministry, then definitely it will push up somewhere. Because boys, as you know, Gambian boys, they are all talented. Anywhere boo leen teg rek, then dafa dem. So amoon nañ fi former players yi nga xam ne ba léegi they are with the team, within the team ñu ngi play. So same thing, su fekkee ne amoon nañ that support moom, is going to help. Adama Barrow tamit has to look into us because we are a special, and then we are special scorpions as well. So we need to be considered and then give us the privileges ñu naka di jox the able-bodied sports as well.
Suma final question bi rek, Che, mooy ñu ne ñaata mooy seen targeted budget pour ngeen am, pour ngeen war koo am pour dem si façon compétition yi? Ñaata la xaalis, ñaata xayma, ñaata xaalis, ñaata la?
It's about 3.7 million. That was the initial budget bi nga xam ne dañ ko submit.
Waaw, so ñoom lu gaa mënoon a joxe moo nekk is about 2.6 million, because of other national teams are also engaged this year. So mënuñu ko fund 100%. So this is what they were able to give us. And then lu gën a important foofu noonu, loolu la gaa joxe moo nekk the air tickets ak participation fee were the most important thing when it comes to our participation in Egypt here.
Waa Cee, pare na.
Jërëjëf Buuba, jërëjëf Dawda. Man dinaa ñëwaat la nga question bu laaj, boo laaj na ko mooy yëfi budgeting bi. Waaye li ma bëgg a xam mooy lu nga fi ne government tamit ñoo responsible for national teams because we are representing Gambia, but the amputees, is it the role of the federation? Like, are you directly affiliated with the federation pour ñu ensure ne yéen all your needs ñoom ñoo ko provide? Like, naka la comme, like, are you directly affiliated with the federation, in short?
No, GFF is responsible for able-bodied sport, able-bodied football.
Everybody,
they are responsible for able-bodied football. So ñun tamit as an association, we are also a national association. Moo tax ñu la ñu oo Gambia Amputee Football Association, just like Gambia Football Federation. So ñoom li mën a def daal moo nekk a partnership and then a collaboration with them. Ñi nga xam ne when the need arises, they can also come into our aid. Comme lu gaay def léegi ni ma jox ñu some equipments pour ñu mën a dem. Yeah.
Okay, because one might say, ah, ñi ngi play football and lu GFF they have to support leen, te nit ñi duñu understand boo dañ yaakaar ne suñu football rek, it has to do with the federation. Ok, loolu am na solo, am na solo. Léegi nga ne da ngeen form association. Ok, léegi going forward, ndax da ngeen am league?
Yeah, am na national league, play nañ ko last year, play nañ national league with three teams. Leen Yeah, three teams rek leen amang.
Three teams rek?
Am nañ fourth team bi, but boobu is in the provinces, so the traveling come to the Kombos to play the league is difficult. Ñu lu moo tax ñu mënuñoo ñëw.
Ok, so seen league bi, foo leen ko dee play ak what is the size of the field boo leen dee use pour play?
League bi ñu ko doon play stadium lañ ko doon play, moo nekk si field bu ndaw bi fu BK Milan day training, foofu la dee play suñu league matches, yeah, si suuf bi, because mënuñoo afford to play to the normal grounds yu nit yi dee use. Loolu moo tax soo ko checkee suñ first days of camping, si suuf la doon train si biir stadium bi. So after leen try struggle and then get little cash, then this last days, 5 days yi, ñu train si turf bi mu nekk French school fu ñu gisoon noonu Calabas. So also Calabas tam bu fa demee, ñoom tamit it was something new to them. So after ñoo tam ñu seet seen materials yi and then they give us 20 sets of jerseys just for your motivation pour ñu mun a move forward. Yeah, so league bi foofu lañ ko def play, three teams lañ am. Then we have da ko decentralized, KMC, West Coast ak North Bank Region. So ñoo play si first league bi. So bi yoon mu ñu ko def because of we are also thinking of the AFCON. Suñ ñëwee den si la ñoo xalaat naka la ñoo play for the second season league for 2024, 2025, 2026 league.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Loolu leer na, loolu leer na. So ndax yéen a ngi engage? Because xam naa ne amputees yi, like, su ma juumut, am nañ kuréel, not football but amputee, Gambia amputees xanaa am nañ kuréel si boppam.
Am nañ.
Mooy association.
Yeah, amputees am nañ association, man nekk Gambia Amputee Association, am na GAA. So ñoom yëpp they are all members to that association.
Okay, so basically xam nga, this is very important because suñu société bu ñu nekk, ok, dafa doy waar, doy waar boo xam ne soo handicapé rek dañu lay xaw a génne si société bi, understand nga? Te ñii they can be president, they can be lawyers, they can be anything like me and you. Luñ mun a doon, luñ leen dal ni tey, luñ doon tey, du seen choice, Yàlla moo leen ko bindee. So they are solely part of us, understand? Man ak yow ak ñoom yëpp ñoo em, ñoo bokk société bi, ñoo bokk réew mi. So ñeneen nag dañuy am certain stage, dañuy lay génne si système bi, understand? Da ngaa ut si liggéey sax, ñu xool la ak ne ah donc kii lii la, kii lee la, dañuy discriminate, which is not right. So bu dama believe ne with this football thing, xam nga, gëm naa ne mun naa jox ñu bari opportunity in life pour xam ne they can also participate, you understand? Because ñeneen ñi athlete lañ, understand? Xëy na ndox moo ñu gaay ñaaka seen tànk oo seen loxo. So amoon nañ yaakaar still now they can participate, understand, and contribute in our sport development, xam nga, especially football. So moo tax ma la laaj ne association bi ndax daf ko ngeen a ngi engage gars yi pour try ngeen gën a indi gars yi si biir, ngeen try decentralize ko dem si region si, understand nga? Te am naa nag wax nga yi fi distance, but su dee mu ngeen am comme ni ngeen amee three teams, xam nga, su dee region bi sax am ngeen fa ñaari team sax, ngeen try collaborate with partners, ñu indi leen in town. At least ngeen amoon ay game, xëy na benn one week gars yi nekk fi, ngeen play league within that period of time, xam nga, at least ku nekk gis si boppam. Ndax yéen a ngi préparé, yéen a ngi try pour jël jéego yi pour make sure ne ngeen yokk a player pool bi ak teams yi?
Yeah, si loolu la nekk is all in the process. But as at now, loolu moo tax we write up, I wrote a project pour nga xam ne dina mën a dem to this kind of tour to decentralize and then to sensitize people about amputee football. But when it goes to the provinces, it's something different. Ñoom dem foog ne when you're handicapped or when you're amputated, you have to be on a wheelchair, sitting at home doing nothing, or you go on the street begging. So ñun loolu la nekk di discourage completely. Ñun suñ team bi, we have former players. We have former players yi nga xam ne ñu ngi play football, moo tax yeneen football moo tax ñu lose seen tànka. So yeneen yi nga xam ne accident moo ko cause. So if you can remember this player, the goalkeeper Amadou Tamba
Waaw, maa ngi recall.
Exactly. Yeah, so xam nga moom accident moo ko cause, and then he was completely devastated. Dafa desperate on completely because moom du doon bugg a wax ak nit yi sax. So bu ko approach at first, it was a big problem. Topp nañ ko for almost a year pour mu ñu join team bi pour play. But this
Yeah, I remember ñun players association bi supportoon nañ ko financially, supportoon nañ ko, amoon nañ leen fa yóbbu këram pour support ko. That was, I think that was in 2021, right?
Yes.
Yeah, I could remember. I could remember. I could remember.
So léegi moom try nañ ko bi convince ko. Léegi bu mu ñëwee, at least now we are seeing the happiness of him, and then we are also seeing the fun part of him yi nga xam ne daf ko ñàkkoon. So it's giving him another opportunity, because bu mu ñëwee fekk na fi yeneen goalkeeper si, but now he is the number one goalkeeper fu mu nekk nii moo dee face. And then definitely loolu la. So suñ team captain bi tamit was also a player of Sukuta, Lamin Jammeh. Foog naa moom tamit demoon na bi bokk si zonal team Sukuta bi. During the nawetaan moom si la am that injury, then he amputated his leg as well. So da nga gis ne ñooñu yëpp ñu ngay try pour give them the chance. So loolu moo tax whatever you have or anything that you can give to support amputee players, you have to do it, because you don't know what tomorrow you will become. You can also be part of them. And then so definitely léegi nii, I think is better and then better for everybody, because yow tamit soo ñëwee to that system, soo ñëwee nga bokk si group bi, then probably yow tamit you will say the same thing: we don't have support. So as at now we started because of amputations in the country. Gambia fii nii mu ngi gën a bari, mu ngi gën a bari, and then ñaanuñ ko Yàlla tamit, but dogali Yàlla kenn mënu si dara. So let us try and give support at the right time. So ñu ngi binda, we are on the process pour binda, but as soon as the our project is approved, then definitely everybody will know about amputees. Ñaaka xaalis, ñaaka support moo tax ba léegi we are in the low, but we are also using the social media pour bi nga xam ne tamit nit yi dinañ ko mën a xam bu baax. Buba also is a very keen follower because of that ñu doon topp fu mu mun di nekk, mu laajte questions and then get some interviews as well. And then thank you, Buba, for that.
Waaw, Buba moom jàmbaar la, Buba jàmbaar la. Waaye man nag bés ni ki tey, man tamit suma loxo ci kaw dinaa leen support si lu mun. Aw ma xaalis nag, waaye Yàlla def na ne am naa nit, am naa connection, dinaa leen support si suma doole fu mu toll yi, ma jàpp si, am ñu ma leen booleel, wax la ñoom ñu seet ni ñoo mën a dimbale, because bi de yéen li ngeen def ni jaamu Yàlla. Man gisoo ma ko dimbale, yéen a ngi jaamu Yàlla, parce que dem ñi nga xam ne dañuy génn société bi, indiwaat leen ne ci ngeen bokk, ba dugal leen plane, dina yóbbu si ay hôtel, Ñoo xam ne normally, comme ni ko waxee sax bi wax, nit ñi dañu war a jàppee ñii dañu war a toog si wheelchair yi wala dañu war a dem di saraxtu. Ngeen jox gaay yi life, jox leen future, which is very important, and they can be professionals.
Of course.
Xam nga, so definitely, Dawda, li nga def moom, yow sax xam nga ne xam nga li nga def wat. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla taxaw, Yàlla fay leen seen xol. Xam naa ne nag lu ñu waxante woon, time waxante woon bari na, dama ne naa fi téye benn 15 minutes, waaye gis nga léegi dem nañ 30 minutes plus. Waaye tamit lu ñu fi wax tamit am na solo, lu am njëriñ la, lu am njëriñ. Comme na koy rek, soo ñëwee, incha Allah, nañ gisee, ñu toog, ñu waxtaan, ñu xool nu ñoo defaree association bi, gën koo gën a dolli sensitize, xam nga, because it's important ñu sensitize nit ñi, nit ñi xam what is going on, xam nga, ndax ñi nga xam ne ñu ngi laaxu woon nëbbatu, ñu mun a feeñ. It's very, very important. Xam nga, bu bañ a sa time rek, ma bàyyi la nga tàggatoo, xam nga, nga tamit nga wax tamit, wax Gambien si ñu wax la déglu right now, nga leen, nga wax leen loo bëgg, loo leen bëgg a wax, xam nga. Waaw, the floor is open for you.
Yeah, thank you, Chair. First, bala ma dem sax, I would love to thank these people, Social Security, because ñoom fund bu ñu jox moo nekk 50,000 dalasis la ñu donate, moo nekk during the last days before suñu departure. Boobu lañ use to pay for our visa, our visas. So, Yes, visa applications.
applications.
So we will also like to thank them. And then also Pura tamit may nañu 5,000 dalasis. Boobu mooy seen contribution bi. And then also Pamodu of Germany also moo ñu create a GoFund, though demul that much successful, but at least we have a little amount bi nga xam ne tamit dimbal nañu tamit si during our campaign ak transportations as well. And then also there are some TikTokers ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, ñoom Spikes, ñoom tamit defoon nañ a little GoFund. Ñoom tamit am nañ a little yi nga xam ne dañu ko joxoon tamit. Boobu tamit ñooñu yëpp yooyu lañ contribute towards the campaign ak then def some small logistics as well. And then tey is a big day, is a big day for Gambia Amputee. So tey la suñu match bi di play against Ghana, the defending champions. So actually we will love to have the support from all the Gambians. Ba pare ñu ñaanal ñu tamit Yàlla may ñu ndam tey. Suñ ko amee moom, then definitely we'll be at the top of amputee football. Yeah.
So bala ma, Dawda, bala ma ma dog la tuuti, bala ngaa jeexal. Da nga am any media officer foo xam ak koo xam ne comme fu ñu mën a sign match?
Waaw, Pa Barrow is with us, but actually there is also a link on YouTube. Dinaa la ko share si kanam, and then mun nga follow that link. Waaw, pour nga seetaan game bi. Waaw, game bi is 6:30 tey. Sorry, yeah, 6:30 in Gambian time tey. Yeah.
Basically in 3 hours, 30 minutes time or 20 minutes time.
Exactly. Exactly.
Thank you, thank you so much, Dawda. Thank you so much. Appreciate nañu ko. Xanaa sa brother so mooy coach bi.
Waaw, suma brother mooy coach bi because at first bu ñu ko starté, dama approach ñu bari. Yaa ngi understand? So man maa am coach. So léegi suma brother moom tamit man maa ko moom laa ñaf, ma ne ko am nga certificate, am nga license, so now come and give support.
Ah, yow sax am nga license, yow coach team, am nga license bi, Dawda.
No, but bu ñu demoon Tanzania, I was the coach. So man fu ma nekk nii, maa ngi nekk di focus on the administration, then to make sure things work, because dealing with amputee, even in the World Federation, is completely a different thing. Amputees, dealing with them is difficult. So you have to be strong and then know the game that very well. So no matter I come up with my brother to give the support. He's also doing it for free. He's not expecting, we are not paying him anything. So we are also going to thank him for that, you know. And then thank you so much, and
Jërëjëf Dawda, jërëjëf, jërëjëf.
Thank you.
Yow xaaral ñu, kon xaaral ñu bàyyi la. Yow nañu waxtaan. Nga seen link bi bu ko dégg nga, mu share ko audience ya.
Okay, no problem. Thank you.
Jërëjëf. Waaw, Buba.
Waaw, Cee.
Buba, jërëjëf. Gis nañ ne Dawda won na fi lu am solo, xam nga. Te yaakaar naa ne tey ñu bari ñu ngi seetaan tey, seen yaram daw na, ñi seen xol sedd na, xam nga. Like, nit ñi am nañ mixed feeling, parce que war naa ko sama woon ne Dawda, yéen da ngeen di ko dimbale de, da ngeen ko di jaamu Yàlla, parce que ñii ñun si dëkk bi lañ dëkka, Xam nañ bur ñu leen dee xoolee, nu ñu leen dee gisee, société bi duñu leen dee consider. Wala sax dañu ma dee ay handicap, ay lafeñ, te ngala luñ manqué rek mooy xëy na benn loxo ou benn tànka. Te amoon na sax ñeneen sax amoon nañ ko, ndog moo leen dal, te lu mu leen dal mun nañoo dal, mun na dal ku nekk. Xam nga, ñoom ñu jël ñu wan leen ne si société ngeen bokka. In fact sax am mun ngeen a def seen dëkk bi, understand nga, dem ba nekk si sport bi, am si dara, teral seen boppa, teral seen waajur, teral seen mbokk, teral seen askan. Xam nga, so real jaamu yaram dëgg man fu nekk nag am so so emotional, to be honest.
Waaw, ci loolu dëgg la, wante am na benn part mu doon wax ne visa application fee si at yooyu tam. Soo xaw ma tam ndax di the World Amputee Body wala di CAF level, xaw ma ne they are affiliated to CAF, na tam mënutoon na dal di yomballoo gaay, because of ne xaw ma yeneen dëkk yi naka la nekk di dal di struggle, wante foofu la yooyu tam transportation bi ak logistique yi nga xam ne ñu ngi ko doon spend, because tournament la. Foog naa ne tam war naa dal di yomba, because dafa dal di compliqué do, because in our case ñun Gambia amum xaalis nga war ñoo sas tam visa application yow sal fi. Wante ne noo ko waxee, nekk na lu daw yaram la. Loolu moo tax ma ne su ñibbisee kon dinañ ko dal di waxtaan, parce que ne war na am benn section si constitution bi bu nga xam ne tam dinañ war a dal di include, ba pare tam dinañ war a dal di farleel, dinañ war a dal di foog na even ST last programme bu amoon mooy a siitale album launching bi, am na benn row wala am na number of tickets yi nga xam ne dafa dal di dem si ñi nga xam ne ñu handicap leen. So comme ni this artist yi tam, muy first lady bi tam, muy ñeneen ak ñeneen, war nañoo jéem a xool nu noo dal di dimbale ñu nga xam ne ñooy ñu niw doole yi.
Waaw, am na solo trop. Waaw, loolu moom am na solo, am na solo. Because suñu boole seen raw suñ mbokk lañ ko defal. Waaw, bu baax. Waaw, pour, oh, bu dafa génn.
Waaw, cee.
Waaw, pour continuer si programme bi, nañu wax about the female football. Ñu commencé ko sax si semi final si. Gis nañ ne ñii di Red Scorpion ñoom play semi final against TMT si football, si Women's FA Cup bi. So loo ñu mën a wax si loolu?
Waaw, seetaanuma game bi wa dafa dal drone si second round bi Red Scorpion door na TMT ñaari yoon, because si league bi tam 4-1 leen dal di dooroon. Foofu la ngay doon, foofu leen si coyee seen title bi waat. 4-1 la woon, foofu leen si coyee woon title bi. Ba pare tam beneen tay bi mu ngi dal di nekk diggante Bere Wuleng ak Yaakaar, wante loolu dañ ko dal di aj ba xale yi dal di jógee fu nga xam ne mooy Sénégal. Soo leen dal di aj semi final boobu. Nu ma ko waxee woon si gannaaw tam, comme ni TMT, like doo gis seen doole tey, doo gis seen dominance tey, wante seen doole ak seen dominance dafa dal di ñëw in the next season, because team bu ees la, yaa ngi jël different players, yaa ngi isi different xale, different setup la. Wante ne tam muy waaji muy président bi, ngàcce ngaalama, because am na vision o am na pas-pas boobu tam ba ubbi lu nga xam ne muy team yi jigéen. Daf doon nekk ay wonderful, wonderful season. Ñetti team si yëpp, muy Yaakaar, muy Bere Wuleng wala muy TMT, suñ mën a jël lu nga xam ne mooy FA Cup bi, because of the ñetti teams yooyu yëpp am neen a unique history or a unique pattern bu nga xam ne ñu ngi ko dal di dem. Wante ne dafa dal di ndooni kon bi léegi ñu nga xam ne ñooy Red Scorpion ñoo nekk di dal di wone seen dominance si lu nga xam ne pour dal di win lu nga xam ne mooy double bi. FA Cup bi nag mun naa am si yu njëkka yu mu fa woon, wante ne there are some times woon of late si last 10 years yi woon den génne woon FA Cup bi jigéen yi. So dellu si waat na loolu, lu ñu ngi ko dal di rafetlu.
Waaw, akañ ñoom tamit yàgguñ fi de, waaye they are making headlines. Understand nga, Red Scorpion fi nga ñii ni TMT, xam nga, mun naa ne 3 years or less than 3 years dafa gaay am fi first division team, mu am fi léegi female team. Xam nga, it's very, very impressive. Xam nga, yeah, So loo bu jaal si under 20 dem nañ si WAFU bi, xam nga, noo gisee team bi ak ndax am nga yaakaar si team bi? Waaye tamit am na tamit lu fa am tamit, am na ay national team players yoo xam ne dañ leen select under 20 bi. Loolu tamit loo luy sa xalaat si loolu?
Waaw, egga ñeen démba ba pare, foogoon naa ne amoon neen a lot of insight dal di jógee ko si kii, a lot of insight dal di jógee woon si Paul moo nekk démba bu nekkoon Afri Radio si guddi bi. Yenn saa yi test, yenn saa yi doo dee mën a analyse team bi comme ni muy under 23, under 20 góor bi, like suñ player Steve Biko, ñu player Fortune, ñu player Real de Banjul, doo dee mën a gis gars yi seen doole bi without ne after seen first match bi ni nga mën a analyse gars yi thoroughly, nga jéem a seet nu mën a dal di defee. Wante nu ma ko waxee woon si dugin bi, like mooy ñu ne like tey nekk neen in a very good position because lii yëpp dafa dal di tekkil lu nga xam ne mooy football yi Gambia. Suñ fekkente ne am neen ñetti teams yi nga xam ne dem neen pour ñu dal di compete, ñetti yooyu, ñetti teams yooyu yëpp wala ñeneenti teams yooyu, ñetti teams yëpp wala ñeneenti teams yooyu, suñ dal di demee, ñu am ndam wala ñu amut ndam, loolu yëpp tam mun nañu ñu dal di ñëw ñu analyse the situation. Wante foog naa ne like xale yi, because ñoom Kadi Jaaju, ñoom Catherine Jatta ak xale yu baree baree bari nekk si national team bi, these platforms la gaay dal di amoon. Wante ne unfortunately, comme ne under 20 bi du dee dal di am games yu baree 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 bari. Kon ni ko Paul waxee rek, yenn say xale bi wala jànxa bi taxawaayam ak magaayam mun na am ëpp na at boobu wala ëpp na at boobu tam. Wante ne it's a common practice in Africa, because ñaareel nag suñ ko dee dal di def, dañ ko dee dal di def pour ñu ñàkk a lose matches wala ñu ñàkk a lose tournaments yi, ñu dal di si jël ay players ñu dal di ko rax. A typical example mooy di ne this under 15 bu dem Tanzania nii si school championship bi, ñii gis nga leen ne su fekkee ne ñu ngi 15 years or ñu ngi below 15 years, kon ñii ñoo war a dal di donda next under 17, ñii ñoo war a dal di donda under 20. Kon like liggéey bi yëpp kon mi war a dal di dellu si waat si lu nga xam ne mooy school football. Foofu dañ mën a dal di eradicate lu nga xam ne mooy age cheating.
Age cheating moom, I think is a problem in Africa, xam nga, because like lu la gën a cause age cheating mooy nutrition. Suñ ñun duñ dee gaaw a grow, te ñun physically we are not the smallest, but we are one of the smallest in West Africa, xam nga. Waaye that doesn't make it right pour ñu nekk di cheat, xam nga, parce que man personally, man dama ne Gambian football, female football, xam nga, is growing, is developing, but still now àggu ci fu mu war a àgg, understand nga? So xale yi bari fi ñu ngi play, the only chance bu ngay mun a am pour play si mun a seen bopp mu play si national team si. So man, pour man, it's not fair nga play ba dem ba si senior team bi, ñu war a wàcc to the under 20, understand? Because ñu suñ coach yi leer na dañ bëgg a fi win, te I think ñoom the way they interpret winning, I think is completely wrong. Ñoom soo déggee win rek moom win dina war a am trophy. No, before any competition, dang dee am sa objectives. Ok, man maa ngi doon commencé, waaw, suma maa ngi dem group stage, su ma génnee suma group rek, understand, it's a win for me, am naa ndam, that's enough. So set nga sa criteria, set nga sa standard ne fii nga bëgg a àgg. Soo fa àggee rek, achieve nga ko rek, you've win, understand? You've won and you've won, understand? So waaye ñun dañ dee optimistic, obsessed ba nga xam ne dañ war a dem win cup bi, xam nga. Te ñun right now tollum fu ñoo compete. In reality, female football, ñun ñoo war di participer rek, di jàng, di jàng. Probably in 3 or 5 years time dina fekk ñu pare, because ñun physically we are not yet up there. Soo gisee ñoo Cameroon qualifiers, gars yi duñu six xaw ma eight, understand? You can see the different physical appearance of them and our players. It's completely different. Ñun suñ jigéen ñi dañ saf jigéen, jigéen la ñu saf jigéen, waaye yeneen dëkk yi seen jigéen dañ saf góor, understand? So loolu tamit dafa important, xam nga. Yeah, pour coach ñu dimbale ñu tamit, yow la am pour comme ne place national team bi daal, Nañ leen jégal rek, ñu indiwaat yeneen xale, nañu yokk pool of players.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Loolu dina dal di ñàkk nag. Soo bàyyee xel Ivory Coast ak Mali, xale bu score Mali seen first goal bi, te score yoon Gambia, te score loon goal yi Gambia ak Mali, ku score yoon seen first goal bi, xale boobu fàtte naa turam, mi ngi am lok si ndaw a ndaw. Moom mu si national team bi, wante dañ ko dee mën a isi si under 23 bi, because atam bi may na ko bu ñëw si under 23 bi, atam bi tam wala talent bi tam may na ko tam. So da ngaa gis ne façon bi su amee, wante ne dafa nekk in a good cause and a good faith, comme ni nga gis ne kii, he is talented, mun nañ koo yóbbu si team bu mag bi ak si team bu ndaw bi, comme ni A team bi ak B team bi. In the case of Arsenal, yaa ngi gis yenn xale ñu si académie bi, yenn saa yi Arteta promo lifin leen. Even Manchester United, gisoon nañ ko seen last game bi, there were so many xale su nga xam ne ñu ngi jógee woon si académie. Wante loolu da nga koo def in a good faith, yaa ngi develop player bi, yaa ngi may player bi experience. So loolu moo tax ma la doon wax ne si gannaaw ne kon di current team bu dem Tanzania si under 15 championship bi, ñooñu automatique su ñibbisee dañ war a promote guys si under 20 bi. Ba pare tam school football yu nga xam ne ñu nekk di dal di play léegi nii, ñooñu ñoo war a doon under 15 waat o ñu doon under 17. Wante soo ko analyse, da nga ko analyser comme ni lan moo tax ñu ngi ko dee def, te lan moo tax ñu ko dee def, ñun foofu leen dee dal di féele, because of ne ñu ngi isi resource, ba pare tam ñu ngi tere ñu war a develop, ñu war a nekk foofu si age bracket bi, ñu ngi tere ñu seen opportunities.
Dëgg la, dëgg la, Buba, dëgg la. Loolu moom dëgg na Yàlla, soxal nañu trop, soxal nañu trop, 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 trop. Waaye Yàlla baax na, comme ni ko waxee, ñu ngi si developing stage, understand, ñu ngi nanka nanka nama. Waaye war nañoo gën a xool daal ni ñoo dimbalee. Xam naa ne football dafa cher, because dund moom mooy lépp. Soo gisee tubaab bi, nga gis xale mu am 13, 14 years, nga foog ne mu ngi 25, because seen dund la. Mu la tubaab bi ñu ngi gën a gaaw a grow. Ñun nag dañ am that setback or that mun naa fortunately in that regard, xam nga, because maa ngi recall book bi ma mayoon mooy di Soccernomics book, def nañ ko fa. Tubaab seen boppa xam ne ñun dañ dee cheat age, they know, because dañ ne Africa, lu ma wax rek ne nutrition mooy seen problème, understand, duñ dee gaaw a ba gaay joxe exemple ne Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney ak Zlatan, ñu ngi, they all came from a poor, poor background, you understand, but terewut the rich man li moo lekka, like basic need lu moo lekka, la proper balanced diet, ñun tamit dañ ci am access to it, mooy fruits, vegetables, milk, things yu mel noonu, xam nga. But in Africa, ñoom, ñun loolu is expensive, xam nga. Yow mënuloo di ko sa doom every time di ko jox, di ko blendal fruits yeeg yooyu noonu, xam nga, dafay xaw a compliqué loolu ñun niñ dëkk yi, xam nga. So loolu tamit daf ñu xaw a delloo gannaaw, waaye Yàlla baax na. Waaye nag ñu ngi am Sénégambia derby against Sénégal. Buba, loo gis si match bi?
Waaw, daf dee dal di nekk motivation, daf dee dal di nekk motivation si ñaari team si yëpp ak si ñaari coach si yëpp, because Sénégal fu mu ko dee yóbbu mun na am duñ ko fa dee dal di yóbbu. Su fekkoon ne fan naa jige góor la sax, dinaa wax ne dina dal di tase waatee gaay final, wante ne su ñëwee si derby ak si opener, da nga war a dal di muus, waruloo lose sa 3 points, war nga sàmmante borom, naxante borom ba am benn 1 point moo gën nga ñàkk 3 points. Wante ne is a very good motivation pour jaaxa itam, because fii la caaxaan di jeexee, fii la gars yi di tasee seen boppa, you know, ñoo xam ne ñoom tam. And I think team boobu tam ñu fa dal di nekka mooy ñu bari Sénégal la gaay di dal di xool, o mun na am Sénégal mooy seen problème. Wante ne tam gisul nañ tam dooroon nañ gaay Cape Verde si school tournament bi, school tournament bu romba bi wala di first edition, dooroon nañ gaay. So there is a benchmark mu fa pour ne mun nañoo dóor gaay, wante ne it's a very tough match because ñoom ñu ngi ko paralee, nun see duggee daf di miiti suñ kaw trop. Wante di dal di xool ne daal, comme ni after the first game mun nañ ko gën a analyse.
Waaw, mun nañ ko gën a analyse, waaye tamit am na ñuy wax ne tamit time bu gaay dem tamit dafa xaw a late, 2 days before seen match bi. Xam nga, what do you, ndax is it because of transportation la, ndax amuñ xaalis, ndax dañ boo save xaalis? I don't know. Yow man personally as a coach, is not good. At least war nañ faa mën a nekk 3 days before our game, understand? Because suñu àggee rek, what we need to do is just ñu free up, stretch, because toogaay bu yàgga bi, understand nga, ñu dañ ñu relax yaram bi, dañu dem noppale ko. Then the following day ñu delluwaat seen normal training routine si, xam nga. Then after mun na am the third day ñu trainaat seen last tactical training, then gars yi def seen free up.
Yaa dafa depend ëllëg kañ la match bi dal di nekk, wante foog naa tey si suba gars yi doxantu woon neen le, comme ni dem neen focci ji tànka, lu ne weere focci ji tànka, dem neen doxantu neen tey. Foog naa tey luy xew tey rek mooy behind closed doors training. Coach bi dal di delluwaat si tactical sam itam, si set piece sam itam, game plan am itam. Tey loolu rek la mën a dal di am tey si ngoon, parce que ne si suba si den dal di focci woon seen tànka rek si lu nga xam ne mooy communication yi nga xam ne dal nañ ko jot, because da nga dal di gis ne suñu eggee si place bi te liy xew rek fit dafa dal di dellu ne lu xewoon Ivory Coast wala lu xewoon Cameroon, because sum ñaari trips yooyu yëpp, bés bu mu fa war na dal di nekka, nekku fa si bés yooyu, te loolu tam am na effect si tournament bi. That was not the case in Cameroon, because ne demoon neen quarter final bi, wante loolu moo nekkoon case bi si Ivory Coast, because of ne dika yëpp laan leen ñun nangu tan laan. Kon na nga dal di gis ne kon the same mistake du mun a dal di xew si fànna xaalis, si fànna préparation. Wante tam mun naa am ñi xale leen duñ yëg that psychological affect, wante mun naa am tam dinañ am coono. Kon jox na coach bi tam a very limited time, parce que léegi nii moom tey moom, wax dëgg Yàlla rek, duñ mën a daw daw boobu, duñ mën a dal di play ball boobu, because dafa mën a dangu, doo mën a dal, doo mën a pick injury sa key players yi. And then lii war naa highlight si report am bi, because from yii da ngaa starté sa report bi. Report bi da ko starté depuis sa first game bi, di pilot to build up bi. Loolu yëpp foog naa war naa highlight loolu si report am bi cee.
Ok, bu wax jërëjëf. Am yaakaar naa ne am wax nañ enough about the under 20 female. So ma bëggoon rek ñu ñëwaat si World Cup qualifiers yi. Gis nañ ne on the 3rd June lañ schedule ne si nañ war a play. Buba Gambia wala amaguñ coach. Démba gis nga waxtaan bi Afri Radio, yaa ngi foon, maa ngi foon. Ministre bi call na parce que dafa am li ma doon wax loo xam ne rafetlu ko, neexul ko, donte ne li ma wax lu bari nangu ne digga la, understand nga, waaye am na yoo xam ne nangu ko. Waaye di nga understand, is a politician, foog mu jéem a defar toogaayam, defar office am, xam nga, is normal. So buba te laaj nañ ko affaire yi coach bi. Man laaj naa ko te mu mu ngi wax ne government procedures di gaaw, dugg na fii, jaar na fële, salaasi moo tax mu naan mu ñu gaay du ko jëm a bàkk. Waaye man pour man loolu mënuñ ko, mënu ma ko d'accord. Bo buñ la wax ne it dina la 5 months pour nga appoint coach, loolu su man te it was an urgent need, it was an urgent need. So pour man loolu wax bu yaaxu la, understand? Ba pare, like lu sama wax bu yaaxu la mooy buba buñ soxlee bu boy di kaas ne leen soxla seen xaalis o duñ dem AFCON. Buba it didn't take them 48 hours bu ñu jox boy xaalis, understand? So bu lu ñu bëgg a gaawal dañ ko dee gaawal, lu ñu bëgg a yéexal ñu yéexal ko. Xam nga, dafa mel ni coach bi ñu ngi next week la koy di appoint, dañoo announce kuy coach bi. Léegi suñu jëlee coach bi next week, he only have a week to prepare. Si biir waxi ministre bi, ministre wane ne coach bi xam na Gambian football, understand na Gambian football, dafa follow Gambian football, understand? Bu baax, like loolu du ndam pour man, loolu is just common sense. Man tey Bu ma yëgee ne moom article moom moo bëgg a, moom moo war a coach team bi, within 2 hours I know so many things about him. Dama ko ñëw research about him. Yow tamit sooy ut job place, you must do a research about dëkk bi nga uti job. So xam na Gambian football, xam na Gambian players yi, understand? So su nga joxee team bi, within a week mun naa am dara. Boobu man mun ma support, mun ma ko understand. Technically as a coach, loolu mun ma ko understand, xam nga. So yow yaa ngi fa woon, déglu ministre bi wax, xam naa ne yow moom ñu ngi doon toj, yaa ngi doon binda. Waaye yow loo gis si way si national team coach bi, national team ko xa ñëw te wala moom national team coach?
Waaw, dafa difficult. Soo xoolee the scope of the qualifiers bi, yeneen dëkk yi ñoom ñu ngi téye li serious. Ñun ñàkkoon neen suñu diggante Burundi ak Ivory Coast. So technically coach bi su ñëwee, maa ngi yaakaar ne moom mu ngi use these games pour si AFCON qualifiers yi. Wante ne suñ demee for the long run, after one year or ñu dem ñu unveil some FIFA rankings yi, moom bu mu fa at bu mu fa dalee dépasse si first one year, da nga dal di gis ne loolu yëpp mu ngi dal di low. Da ngaa gis ne moom nekku fa woon sax de, wante because of ne the resources accumulate dafa dal di bon. Kon loolu tam nekk na effect si coach bi li ta ñëwam bi. Ba pare góob mo ne because léegi nii win neen tey, léegi nii declare neen champions ñoom, moom coach bi win neen tey 3-0. Wante because of this, the nature of the fixtures yooyu, mi ngi amee woon 9 points lead, so mun doon concentrate si league bi. So góob mo ne kooku tam amoon na time bu bari, amoon na time bu bari di visiter Musa Barrow, di visiter Assane Sow, Assane Cissé wala Ali Sow. Góoma ko.
Mënu ko sax, mënu ko, mënu ko, mënu ko.
I think ne he was much focused on the task ahead, mooy ne pour 9 points yu mu amee nii bu lead 9 points ba tey, because tey la gaay ci coo seen title bi. Kon kooku amutoon time di dal di visiter lu nga xam ne mooy Gambia. Wante tam comme ni ma ko waxee rek, yow at the short time mun ngaa read, moom tam noonu la demee read nii rek, balaa read statistique nii rek. Dafa depend at si ku mu waxal si ministry bi o ku mu waxal si Gambia, wax ko ne xëy waaye yéen seen match boobu sax, match bu la demee woon 0-0 sax, boobu sax kii sax su ko paasoon kii sax score na. So nga foog ne kooku xam na game bi, wante ne the time is poor because of ne we have lot of players. Comme ni ma la ko waxee, ñun duñ satisfy bu ñoom o ñoom Solmar wala ñoom Boubacar Sané wala ñoom Dawda Ngom, because am na lot of players, te lot of players yi ku nekk si ñoom da nga soxla pour call ko, da nga soxla pour call ko, da nga soxla pour analyse ko. Loolu moo tax laajte naa Habib tey kan moo ko nekk ci dali dimbale on the ground, because of ne invitation si war naa dal di dem, ñu war a ñëw, war ñu ñëw dal di ñëw. So da nga dal di gis ne tam foog boo amee local staff wala staff si ron pour mu dal di waxtaan ak gars yi. Wante liggéey bu nga xam ne war na koo dal di jël, war na koo dal di donda going to that match, préparation boobu amut ko, préparation boobu amut ko. Ba pare préparation su ko amutee tam, in the run long dafa dal di lor lu nga xam ne mooy ñaari World Cup matches qualifiers su ñoo dal di am. Ba pare tam ifi ne ñun su fekkee ne tegoon suñu xel si World Cup bi, wante the FIFA ranking war na fa, war nañ ko dal di fulal loo. So I think it was poor planning, at poor planning la, because dee bu Tom bàyyee waruñ taxaar one month, one week. Dee bu Tom bàyyee foofu la liggéey bi war a dal di start. People are tasked to work, because su fekkee ne ñoom mënuñ ta isi seen report bu gaay dal di jëlee Ivory Coast, then pour ñu binda lu gaay waroon a binda, loolu yëpp ñu waroon a binda affaire coach bi yëpp wartoon na dal di jël time if they were having no job to do, both the ministry ak fédération bi. Kon immediately bu Tom bàyyee rek, like yow ñu assign la ne yow léegi nii startal ubbil lifi ni. Wante xam nga koo si laajte bu jaay la moom VIP la ne waaw, coach bi xaw ma naka ak naka lañ ko dal di waxee. So proper planning la. Ba pare tam dafa affect like these two matches yi nga xam ne ñu ngi ko amee, ñu na Gabon ak ñu na beneen dëkk bi.
Seychelles.
Exactly.
Ok, bu waaw, loolu moom ole gars yi wax bu yàqu la rek pour mun a bugg a baak seen bopp rek. There was something wrong because comme ma ko waxee rek la, Su buñ waree fay boy xaalis, jarul si benn procédure, am benn fen fu gaay jaar. Government ministre bi ne government seen mbir du gaaw, dafa am comité su dee jaar, dugg na fii, jaar na fële. Gis nga bu wax moom wax naa ko, ma ne tamit GFF tamit, ñoom tamit adam de ñoom ñoo war a hire, ñoo war a appoint the coach, like ñoom ñoo recommend daal, then government appoint, the government ñooy fay. GFF tamit, they are not ready for life after Tom, which is a very, very poor plan. Understand that? Di li la yàgga jooy mooy ne ñun amuñ like a proper technical setup. Understand? Buy wane under 20, from the youth category to the senior national team. Understand? Blueprint bu ñu war a use, naka la war a opérer, mu leen indi problème bi. Ni konte ñun du ñu am problème coach. Xam nañ ba suñu coach lañ am right now. So xam nañ yan coach nekk next in line. Fii la tubaab, fii la ñu tubaab bi rawee. Tubaab duñu dee play rek, dañuy xam yan coach la. Loolu Gambia ñun rather unfortunate. Balaa ngaa de xam nga fii Gambia la, xam nga ñun ñu ngi develop. But guys, you are dealing with professionals, first class professionals playing in top European leagues. Understand nga? So loolu dafa important trop nga ñu xam loolu. Xam nga, not like as usual ni ñu ko daan defee noonu ko defee. Non, things change. Xam nga, yaa ngi am ñoo xam ne they are not Gambian born. They are Gambians, but they are not born in the Gambia, they are not raised here. Ñu ay tubaab lañ. Understand? So xam nga, yaa ngi bëgg a indi ñeneen tamit. So you have to be very, very organized, xam nga, because yow di nga Gambia amuloo coach, amuloo stadium. How can you attract players? It's going to be difficult. Waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu, sutura ñu. Xam nga, next week daal moo tax na fa next week gars yi oo ñu coach bi, te ñu tamit ñu mun a seet, ñu analyse, seet ka ñu going forward with the team. Xam nga, seet moom tamit niñ ko mën a jàppale naka mi si rally behind him. Waaw, xam nga ku ma doon nag, waaye yaakaar naa ne ministre bi wax na ne kuñ nekk di wax moo lead race bi. Bo yu yaa bu ko ministre bi di wax, xam nga. So muy Jonathan McKinstry. So hopefully moom lañ ko jox. Waaye ministre bi wax na ne there are three other candidates, two other candidates ñu fa nekk, last three bi, understand? So like wax na ne daam lu gën a delay right now mooy some logistics, mooy fu moo dëkka, understand? Dina am moto, all those things, incentives yu ñu ko fay jox su nekkee mu ngi toog Gambia o dafa nekk si dëkkaam di ñëwantu time to time, quarterly muy ñëw, things like that. So si négociation yooyu la ngay nekk, like basically daal ñu si final stages daal of the negotiation, according to the minister.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ministre bi kañ, I don't think necessary na woon pour bu wax yeneen ñaari candidates yi, because foog naa next week moom mooy next week bi ñoo dugg nii, ëllëg Monday la teru, Monday bi la moo wax teru comme ni.
Ñu dugg nañ ko.
Waaw, so fu mu nekk nii kañ ñu déglu gaay rek, because ku dem gaay yi am neen nu mu ko dal di unveilé, because mu la ko waxee woon tey play na te kay win nen. So tey la ma gaay promission ne tey si guddi dina fa jógee. Wante tam si biir waxtaan ñu mën a wax ne after the World Cup qualifiers, gars yi den am ñetti match, den am ñetti match yi nga xam ne war nañ koo play foofu Kenya. Dafa dal di dem jeexal lu nga xam ne mooy contrat bi, because tam contrat bi waroon a jeex September wala July, September wala July. So léegi gars yi dañ ko def ne dafa jeex June. So after the World Cup qualifiers ñu war a dal di play, dafa dal di dem jeexali ñetti matches yooyu. Comme ni su dal di ñëwee, dinañ ko dina seega, ñu dina ko xool. Wante na ko waxee rek, it's important tam da support ba pare. Foog naa ne support tam rombut ay di ko jox ay test matches, di ko jox ay test matches ba pare tam support tam rombut tam pour ñu play games itam at the Independence Stadium.
Waaw, ñaar yi moom solo nañ ko, waaye am na leen tamit lu ñu waxoon noonu, ministre attaque ma yëfi stadium bi, mu ne stadium du mun a pare August. Understand? Loolu is impossible pour man. Only 2025 la nga doo ko mun a play. Ministre bi tamit jot na see waxtaan, jot na see laal ne waaw, that's my own opinion, but moom tamit wóor ko on si panel bi daf ko wax because of contract aussi ñoo ko garanti loolu noonu. Understand? So Chama ak ñiy déglu, yesterday at Afri Radio 2022 programme bi with Ronald Senghor and Salasi ak also Ras Judah, it was a very interesting show. Xam nga, it was nice, xam nga, like ñu doon toj yax yi, xam nga, moom suma affaire rek. Xam nga, ministre bi mënaatu koo jël, mu ko Ronald direct, mu ne moom daal fu mu dugg show bi clarify some things yu nekk di wax. Xam nga, def nañ ko yëfi sports levy bi, ñëw na claim ne Government only, ministry only receive 6.5 million every month lañ dee receive, which is not even enough, understand? Wane lu bari daal, xam nga, ba ne man 200 million fan laa ko jëlee, loolu that figure is not right, but also I quote naa fan laa ko jëlee, understand, pour leeral rek, parce que man moom ku ñu xam-xam ne ñun waa Jollof Football Bantaba duñ dee sos, duñ dee tuumal, dañ dee luñ war dafa am, dañ am sos yi, am na fu ñu ko jëlee, xam nga. So it was a very, very interesting conversation, xam nga. Waaye ñun tam nañ try bu baax suñu level best pour seet nuñ ko mën a indee si show bi, ñu waxtaan ci not only sax Gambian football, but Gambian sports in general, xam nga. Yeah, but basically, no, not only about stadium laa bëgg, but Gambian football moving forward, understand, ban plan la government am pour Gambian football. So Buba, xam naa ne nag nañ try, xam nga, suñu level best, was is a busy man, te am na dafay difficult, te ñu moom suñu plateforme yi moom, ku mel ni man moom, soo jàkkaaree man, xam nga ne man foog ma laaj di hard questions. Du ma journaliste de, but xam nga, man moo tax man ma free mu mun a wax li ma bëgg a wax, because journaliste xëy na ñoom ñu ngi xool, ñu ngi protect interest somewhere else. Man, I will just say it as it is, li ma xam, xam nga sànq ma laaj la ko, su fekkee lu am la nga ne ma waaw, su fekkee lu am tamit nga wax ma, xam nga, ñu waxtaan. So mu tax léegi-léegi tamit am na ñoo xam ne dañuy xaw a daw suñ plateforme bi, waaye buñu ragal fii kuy doxal dëgg rek, nga gëm li nga doon, yaa ngi si dëgg rek. Fii sa kër la. Waaw, fii kër Gambian ñëpp la, xam nga, it's very important. So next week tamit ñu ngi am beneen guest bu important, muy T-Boy Abdou Jammeh, former national team captain and the current under 23 coach, who was also vying for the post of the national team. Unfortunately, according to Lindega, he made it to the last five, but like he was not selected in the final three. Xam nga, moom next week nañ ko am, incha Allahu rabbi, parce que last week wax nañ si yëfi coaching bi ak yu wax nañ si affaire am. Xëy na nag am na lu bari li ma am na li ma wax loo xam ne neexul ko. So moom tam dina ñëw waxtaan si waxtaan bi, ñu leeral, mu leeral boppam, ñu laaj ko ay questions, understand? Parce que dem nañu ne he's a Gambian, he has every right, understand nga, pour claim the national team, because Gambian la, am na certificate, am na the license, xam nga. But ñun tamit dañu am suñu gis-gis, xam nga, te I think we are all entitled to our own opinion, to our own opinion daal, xam nga, comme moom tam ni nga ko amee, yow ni nga ko amee, keneen ak keneen. So fii is democratic, xam nga. So mooy loolu, T-Boy ak Gambian si next week, incha Allah, T-Boy mi ngi ñëw, xam nga, ñu welcome ko, ñu try nag ñu ñëw si show bi. Gis ngeen tey nag show bi nag ute na last week, tey daanaka half of last week lañ am tey, waaye noonu la, every day, every day du Sunday, xam nga. So di leen ne rek pare leen ko pour next week, incha Allah. Buba, T-Boy mi dafa ñëw leeral mbir loo am fu wax si loolu next week.
Waaw, dëgg la, because tam the more communication, waxtaan di dal di am rek, di more ñu xam ko, parce que ne coach tam, coach ni nga war a dal di nangu lu bari, ni nga war a dal di bañ lu bari, wante di moo bu génna di waxtaan jaar-jaaram at gis-gisam, you know, because the first question lu ma wane dal di laajte mooy ñu ne xam ne ne mooy nekk under 23 coach bi, wante yan plans lam dal di am wala, you know, because man dama foog ne feel naa ne man war naa ami ji experience yu bari, war naa gën a liggéey ji, muy under 18, muy under 19, muy second division wo muy Gambia first division. Man loolu laa believe, wante su waxtaanee ñun wala waxtaanaa askan bi, dinañ dal di xam fan lam jógee, fan la moo dal di dem ak fan lam dal di taxaw. So waxtaan moom always daf dee dal di important. Ñu ngi ko séntu daal.
Jërëjëf Buba, yaakaar naa ne time bu ñu amoon nag jot na, jeex na. So mu bañ laa téye, nga tàggatoo, looy wax suñ audience yi.
Waaw, comme ni amoon nañ fi Dawda Danso, amoon na solo trop, ñu jox leen plateforme bi tam, jox leen yëg-yëg bi tam, te ñu leen a dal ñaanal lu nga xam ne muy ndam, because of ne tam duñ mun a wax sports show tam, ñu yëg ne ñoom ñi ngi war a play ji tey, ñu jëloo loolu gannaaw. Kon ñun suñu boppa kon dafa ne ñu ngi suufleel gaay yi, wante ne baax na trop lu mu ko dal di amee si tight schedule am bi tam, dal di waxtaanoo askan bi, di dal di wane ne ñoom war nañoo fekk ji gaay yi, you know. Après tam, ministre bi tam xam naa ne tam dina dee bàyyi xel programme bi tam. Kon ñu ngi ko yëgal ne tam bugga nañ ko fee dal di dalal.
Loolu tam ñu ko fay jigal, wante daal di sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko dal di kaloon fii daal cee.
Jërëjëf bu baax, wax neexut, wax métti na, xam nga, ñu jégal ñu rek su dee wax nañ li ñu fi war a wax, xam nga, nga xam ne si ñun la, su dee wax nañ li ñu fi war a wax tamit, nga xam ne Yàlla la, xam nga, di jégaluwaat bu baax a baax a baax, xam nga, comme ni ko boo waxee rek, Dawda ñu ko rafetlu trop, di wax Gambian si nañ support amputees yi. One day it can ëllëg ak si mun naa doon man ak yow muy seetaan, xam nga. So nañ leen ñaanal, jàppale leen, Yàlla am Yàlla gën leen a kattan, gën leen a dëgëral. Gambia represent tey suñu play tey, ñu ngi play tey in almost 2 hours time. After nañ share link bi si Jollof Football Bantaba bi, ku bëgg a seetaan match bi rek mun nga click link bi nga seetaan ko. Waaw, dañ ko dig daje ba next, incha Allah rabbi. Tiibo la ñoo am next, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, ciao.